Ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi, dafa woyefal état français bi. Mu ne leen kii respecté wu leen, faale wu leen, te it yëgu leen. Lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt, ba noppi nekk ci lim nekk, du siggi sax xool leen, woyefal jotaay bi ba noppi woyefal atte bi nga xam ne moom ngeen di atte. Waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw. Mu ne leen kii ma gis ni dey nitu Yàlla la, koo xam ne dafa fàddu jeex tàkk ci boroomam. Mu ne leen kii de ni ma ko gisee, dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, daray àdduna nekkul ci am xelam, te ngeen koo bàyyi mu dem. Waaye rambaaj bi wax ne déedéet, kenn du ko bàyyi mu dem. Koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit, ragaloo dara, jotaay bi mu woyefal ko, état français bi mu woyefal ko, ñàkkal ko solo, lépp mu ñàkkal ko solo. Kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko, rey ko, wala ñu ko sànk goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. Loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne boroom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi. Wax jooju la ko rambaaj bi tontu. Waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin, te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi, maanaam moo nekkoon kilifa juge yi, te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. Noonu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi, daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi. Àtte bi nag mu ngi génn ci 21 ci weeru août ci atum 1895. Ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñu tuumaal sëriñ bi ak it lim gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñuy teg ko ci kaw sëriñ bi. Te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fa ay at, bu mu gisati ay mbokkam, bu mu leen tegati bët. Ba noppi tamit murit yi àndoon ak moom nañu leen tasaare, maanaam nañu leen jëlee Tuubaa googu ñu nekk, delloo leen ci seen dëkk cosaan yi. Te it nañu leen surveiller, bàyyi leen xel, saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon, kenn du dem fenn. Te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin, dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi, ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn. Loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ bi. Sëriñ bi nag wax na ne biñ ko attee ba noppi, diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi, waaye mën na leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. Ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabey. Bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiiru. Bi mu ko wanee, daal di koy xamal ne ko maa ngi, waaye maa ngi ñëwaat fekk la fi insha allahu rabbi yi. Xasida ak asiiru gi nag njëlbeen gi mooy asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar, waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy.